Balu àq di leen baal àq gannaaw ba ñu jullee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat suñu borom bu baax a baax, di jaajëfeel Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah, yaakaari jàmm amul morom. Di sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di ñaan Sëriñ Moodu Mbenda ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal leen fi te wéral seeni cër. Mel ni waxtaan yi nga xam ne moom la doon def ci baat bi di laa ilaha illallahu, vidéo yooyu leen bëgg a àggale ak yéen. Mel ni ay jamono dafa xawan tekkaaral lool liggéey, waaye loolu yëpp mbirum Yàlla la. Laa ilaha illallah nag niñ koy waxee rek, li tax bëgguñ ci xuus lool lool lool, dafa nekk mbir moo xam ne dafa yéeme lool lool lool, ba booy wax mën nga wax lu ëpp te doo ko bàyyi xel, te am na ci xam tasaare ko warut, ndax ni ma ko waxee woon ne xam-xam bii du xam-xam boo xam ne des koy jàng. Ci mbaaxu Cheikh Ibrahima Fall Abu Rijaalullahi nag ñu xamee ci lii nga xam ne mooy laa ilaha illallah, loo xamante ni sax nekkul loo xam ne moom lañ jàng, waaye lu Yàlla def ci suñ jëmm yi la. Mu mel dafa am juróomi pays yoo xam ne mooy xaaxóot, laaxóot ak naasóot, malakóot ak jabarut. Loolu xaarif yi xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, day pays yoo xamante ni pays yi nga xam ne pays bu ci nekk ay wàccuwaay la ñoo xam ne daa am maqaamama ñoo xam ne moom ñoo fa taxawe. Waaw, ñoo fa taxawe, luñ ci mën a xuus lool lool nag. Xaaxóot, laaxóot, naasóot, malakóot ak jabarut. Waaye pays yi lan moo tax nga mën a xam maqaamam pays yii nii, man koo teqalante, mooy nga taxaw baatub laa ilaha illallah. Mbokk yi, dañ leen di junj rek ngir ngeen fonk baat bii te dem ci sëriñ bu mat sëriñ ngir jël fa baat ba. Waaw, muy góor Yàlla gu tarbiyewu ba am ko. Sëriñ mat sëriñ nag firndeelu ne rek ku sant nangam loola nangam, nit tey mën naa sant nangam te amee loola. Waaw, pour wax ji leer. Waaw, kon nan ko wëriwaat bu baax a baax a baax, muy leeru baat bu laa ilaha illallah. Waxoon naa leen fi ne leen Sëriñ wax na ci Masaalik ne boo dee tàmbale del wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Boo demee nag ba àgg ca pays ba del wax Allah, del gàttalu ci baatub Allah. Loolu nag mooy booy tàmbale laa ilaha yaa ngi dàq ak a saxal, kon mbir mi leeragut ci yow lool. Waaye boo demee nag ba àgg ci pays ba nag, ci kay door a xam ne maanaam kat man li ma doon dàq ak a saxal kat gis naa ko. Waxuñu leen ne da ngay gis jëmmi Yàlla jëxërën, déedéet, wala da ngay dégg jëmmi Yàlla jëxërën, déedéet, waaye nag da nga koy xoole ci lim bind. Waaw, mbindeefam, mbindeef mi daafanu Yàlla. Waaw, ndax boo demee ci alquranul karim ñu bari ñu ngi koy jàng te dégg-dégg bi amuñu ko, ndax alquran am na juróom-ñaari biir, xëy na ñu bari nag kaw gi la ñuy firi yax bi noonu ci arab. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, loolu ab jàngale la ba ñuy wax ne dafa gis biddiw bi ne est-ce que lii du saa borom, biddiw bi suux, mu ne est-ce que weer yi du suma borom, noona weer yi dugg, xëy gisul weer yi ba yàgg mu ne est-ce que jant du saa borom. Kon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waxul ne weer way borom wala biddiw mooy borom, ndax Ibrahima dafa gane jamono rek saa suñ borom subhaanahu wa taala def iman ci moom. Waaw, mos la jaami xërëm te ay waajuram ñëpp ci loolu ci lan gane jamono. Kon ndekete Ibrahima alayhi salaatu wasalaam suñ borom mi ngi cax jaam ñi maanaam ci alxuraanul karim, ngir ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam kat doon na woon ay nitam, doon na woon ay nitam di leen won naka la nit mën a xoole Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ci lim sàkk ba mën a tegtaloo ci moom ba àgg ci moom. Loolu la Ibrahima alayhi salaatu wasalaam doon tegtale. Waaw, moom lay tegtale ci alxuraan noonu. Kon Ibrahima alayhi salaam waxut ne jant bi mooy sama borom wala weer wi sama borom wala nangam. Waaw, yëpp ay melekaanu Yàlla la. Wax naa leen may leen Yàlla moo melo melekaan yëpp, moom suñu borom subhaanahu wa taala moo meloo melekaan yëpp yëpp yëpp. Waaw, kon loolu lay misaal. Alxuraan nag nekk loo xamante ni nag maa faratnaa fil kitaab min shay'in.
Bàyyi ma dara ci téere bi. Kon téere bi nag téere la boo xamante ni yax bi ngay jàng muy arab bi bokkut ak baatin bi, déedéet, bokkut ak baatinub téere bi. Waaw, ndax laa yamassuhu illal mutahharuun, téere bi nga xam dee su ko laal te yoroon jàpp. Waaw, bu dee sariya bi nag mën ngaa wax ne kaamil alxuraan bi ñuy jàngal, waaye am na leneen lu muy wund ci baatin, loolu nag sañuñu ko biral fii, sañuñu ko biral. Waaw, kon nag xaaxoot laaxoot naasoot malakoot ak jabarut, mel ni garab ak njanaaw ak doj ak lépp luy raam ak xeet yooyu noonu yëpp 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 day dugg foofu noonu ak doomu aadama. Bu jaam bi dee julli nag am na taxawin yu muy taxawee ci julli gi muy julli, bu taxawee, bu sëggee, bu siggee, bu nàngamee. Kon julli nekkate daa am leneen lu muy wundu lu bokkut ak ñun liñ ko fokk, sëgg ak siggi rek. Moo tax bari waa na kuy dingat Baay Faal bu mel ni man, te boo toogoon ak moom mu wax la ci julli gi nga yëf yow loo xamante ni yow mënoo ko xam ci téere, du lu sariya di àtte, déedéet, mbirum Yàlla lay doon. Moo tax nan tee ci Baay Faal yi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh Ibra la. Kon ci baax ak Cheikh Ibrahima Fall, kon nu xamaan ne surtout Yusuf alayhi salaatu wasalaam, boo demee yaa ngi gis suñ borom dex naan alif laam ra tilka ayatul kitaabil mubin. Waaye alif laam ra lan lay firi? Waaye wala alif laam mim lu muy firi? Alif laam mim lan lay firi? Kon ndeket alif laam ra wala alif laam mim, ah, am na leneen luy firi. Waaye loolu la tax nga mën koo jot nag mooy leer gi, leer gu baatub laa ilaha illallah ci Cheikh Ibra Fall yor ko. Waaw, ci Cheikh Ibra Fall yor loola. Kon ci baaxu ko Abu Rijaalullahi ak ci doole Cheikh Ibrahima Fall, nu xamaat ne kat Yusuf ba ko baayam di wax naan ko bam gént gam géntoon, isxaala Yusuf li abi yaa abat inni ra'aytu ahada hashara kawkaba. Yow sama baay, dama gént fukki biddiw ak benn, ahada hashara kawkaba samsa wal xamara ak jant beeg weer ra'aytuhum li saajidin, ñu dima sujjootal moom ñu rot su sujjootal. Loolu Yusuf waxoon ne da koo gént. Ah, firikat yi kat képp ku ci firi arab bi ngay firi rek dama gént fukki biddiw ak benn ak jant beeg weer, waaye déedéet, fukki biddiw ak benn yi leen lu ci nekk ay maqaama la ki darajaat. Jant beeg weer am na lu muy tegtale. Fukki biddiw yooyu ak benn noonu am na turu Yàlla yoo xamante ni biddiw bu ci nekk aw turu Yàlla ci turu Yàlla. Waaw, biddiw bu ci nekk aw turu Yàlla la. Fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer yi ñu di ma sujjootal. Waaw, ba baayam naan ko gént kat bu ko nettali. Xaala yaa bunayya, waaw, laa taxsus ru'yaka ala ixwatika fayakiidu laka kayda inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin. Waaw, wax na ko seytaane daa bari doole bu nettal gént. Gént ko war a doom bàyyi dégg xam ne kii kat ëllëg boo ko Yàlla joxee maqaama yooyu kat, ah, dana mujj ami darajaat ju kawe joo xamante ni moom dana doy waar lool lool lool. Tur Yàlla yooyu noonu ñi ko yor ci jamono bareetut. Waaw, bareetut. Boo nee benn, ñaar, ñett, doone ñeent. Waaw, lii yëpp nag nu ngi ko xamee nag ci tawfiix ak mbaaxu Cheikh Ibrahima Fall Abu Rijaalullahi. Waaw, mu mel ni nag kon jaam yi nan delluwaat ci seen borom. Buñ bëggee dellu ci seen borom nag, am nañ jumtukaay boo xam ne nag Cheikh Ibrahima Fall Abu Rijaalullahi joxoñ nañu ko, rawatina ñun Baay Fall, muy laa kalimatu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waaw, laa ilaha illallah nga xam ne Cheikh Ibrahima daa fexe bay baat bi moom. Moo tax képp ku di Baay Faal war naa mën a fexe amee xam-xam bii di xam-xamu maarifatu billahi, ba ëllëg bu toogee koo xamante ni sariya képp lay dund moom, te Baay Faal sariya da ko wër moom, da ko wër moom. Bu ko fee mu mën koo wax ci boroomam loo xamante ni kooka dana xam ne mbir yi néew rek ci julli ak woor. Waaw, néew rek ci julli ak woor, déedéet. Nee naa julli ak woor nag dana tax a dem àjjana, waaye nag liy tax a àgg ci Yàlla nag néewul ci julli ak woor, néewul ci julli ak woor. Waaw, kon boo mbokk yi.
La ilaha